Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Borom dogal nag ñu dégg woote boobu noonu ci Yëmbal. Biñ ñëwee nag, maanaam dajeek jëmm ñi nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine, def li nga xamante ne mooy aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Biñ ko defee moom, li nga xamante ne war na ko ci ñun def na ko, mooy xamal nañu Yàlla ba ñu xam ko, won nañu Yàlla ba ñu gis ko, eggal nañu ci Yàlla ba ñu yegg ci Yàlla. Bés bi nag di bésu gàmmu bi ñu ñëw fii boobu noonu da ko doon magal moom. Te comme bés bi mbégam la, ñun lépp loo xam ne mbégam la, suñu mbég la. Moo waral it ñun bés bi nii bésu sant Yàlla ci ñun. Ñu ñëw ngir bokk ak moom bés bi, ndax kuy ñaan Yàlla mu may la, boo ko sante mu dolli la. Kon suñ teewaay yëpp ci gox bi ci Yëmbal, ñu teewaat fii, teewaat fii, teewaat fii, lenn rek la woon, muy xam bi nga xamante ne moom xamal nañu suñu borom ci lu amul benn sikk. Bés bii nag nekk bés boo xamante ne bés bu kawe la, bés bu mag la, bés bu leer la it. Waaw, ku fi teew rek maanaam gis na ko, kóllëre ak orma googu noonu moom moo gën a tax nga teew fii, ndax ku la defal loo xamante ne ndey mënu la ko defal, baay mënu la ko defal, kooku noonu amoo payam. Loolu nag moom moo waral taxawaay bi, mbégte bi, ziar beeg lépp loo xamante ne démb ba léegi gis na ko, loolu moo ko waral. Te lépp luñ fi def, mbaa ñu wax ko fi, mbaa ñu jëf ko fi, maanaam loolu xeeb nañ ko, dañ ko xeeb. Mbiru Yàlla mosta yomb. Te fi góor ñi jaaroon, bi ñu fa jaaree la góor ñi dajoon, dañoo war a gëm ne dinañ ko daj. Loolu moo tax it bu ñu Cheikh Mouhamadou Lamine yebalee ci Ñaaxaar, loolu xaaroon nañ ko, mais buñ ko xaaree it loolu teew na, teew na. Mais nag suñu borom kattanal ñu la, dooleel nañu ba loolu ñu mën koo dékku, ñu mën ko dékku ci lu amul benn sikk. Lépp nag Cheikh Mouhamadou Lamine la, ndax moo ñu jox lu leer, xam-xam bu leer, loo xamante ne sikki saka nekku ci. Te xam nañ ne képp koo xamante ne amul xam-xam bii nga xamante ne moom la ñu Cheikh Mouhamadou Lamine jox, xam na ne xam-xam bi ñu am moo gën xam-xam ba nga am. Waaw, loolu moom la ñu gëm. Maanaam yomb bi moom, loolu moom saa yi lu yomb sax baaxul, lu yomb baaxul. Kon Yàlla du mos a yomb, te du yomb bu mukk. Waaw, saa su ne, waxtu bu ne, boo waxee, boo ko waxee, mu mel ni da ngay door a tàmbale. Gàmmo yi nañu wute, dañ ne kulu makaanin ma xaali, bërëb bu nekk ak dafa war a wàcc. Kon fii li fi wàccoon, Yàlla kese la. Loolu moo tax it maanaam il faut mu soppeeku. Tey am na foo xam ne boo fa demee, maanaam lañ fay wax mooy riwaaya Sidna Muhammad alayhi wa salaam. Fii nag benn maqaama moo fi wàcc, muy yonentu sallallahu alayhi wa salaam moo wàcc ci Sidna Muhammad. Maqaama boobu noonu moo waral nag gis na ko tey ñii seen gàmmo dina wute ak geneen gàmmo yi, ndax fii waxuñ fi riwaaya, mais Yàlla lañ fiy wax ci daraja yonentu sallallahu alayhi wa salaam. Ndax maqaama laa ilaha illallah, leer googu noonu ak ci biiram, loolu noonu moo mën a tax jaam bi mën a ràññee boromam ci lu amul benn sikk. Loolu nag moo waral tey ñu teew rek ngir gis ko ak saa yaatal lépp, macha Allah. Gis ko buñ demee nag ba waxatuñ gis Yàlla, di wax leneen, bu boobaa nag jaam ñi dañuy ñeme, ñi naafeq yi dañuy teew, saytaane yi dañuy teew nekk ci pays bi. Te pays bi ñu pare la Cheikh Moussa woo, képp ku parewul demal toog. Loolu Yàlla maanaam gis na ko, kon pare la laaj. Kon képp koo xamante ne yow jóg nga ngir gis na ko, xam-xam bii pour jaamu Yàlla kese moo tax nga jóg. Ku ci nekk, ñun ñëpp bu ñu fi ñëwee, maanaam ay affaire de mbooloo, ay affaire de leneen taxu ñoon jóg. Ku ci nekk sa bopp moo la taxoon ñëw. Bi nga eggee ci loolu noonu, xam nga ne egg nga ci dëgg, waroo ci fo, waroo ci kaf. Ndax lan? Yow ku ci nekk da ngaa bàyyi la neex, bàyyi li neex sa morom ngir mën a dund lii. Loolu moo tax tartar yooyu mënul ñàkk. Bés bu ne, waxtu bu ne, day gën a yees moom. Waaw, kon rek ñu ngi leen di bëggee. Waaw, dénkaane bii de lenn rek la, ñu gën a takkaat laxasaay ngir bu ñu xoolee, waxal ma ku ci nekk gox bi nga nekk, ñi xamul Yàlla nu mu bëree doy na waar lool.
Te yéen Cheikh Moussa moo nekkoon jaam ñëpp xam Yàlla, yéen Cheikh Mamadou Lamine moo nekk jaam ñëpp xam Yàlla. Gis nga ko kon bés bu ne rek ñu gën a takkaat laxasaay, gën a dund booloo doon benn. Waxtasimu bi xablillaahi jamiixan wala tafarraxu, ñu jàppalante. Njàmme nee na góor Yàlla bu nekk sa morom góor Yàlla sa doole la. Ñu bañ a noono, bañ a xëccoo, ba jaante ay xam-xam, bañ a wax ay xiili xaala. Mais nag li Cheikh Moussa wax nañ ko wax, du xam-xam bu bëri, mais tawxiit la. Nañu dund tawxiit, bu ñu wetee gore, bu ñu wetil koo gore, loolu kese la. Coow lu bëri leeg, xëccoo feek, xiroo beeg, ŋaayoo beeg, loolu yëpp Cheikh Moussa waxu ko, Baye Gueye waxul loolu. Waaw, kon li Baye Gueye wax daal mooy ku nekk li nga xam yëg ko, dund ko kese, loolu rek mooy dëgg. Loolu daal mooy li nga xamante ne ci gàttal moom laa mën a bokk ak yéen. Waaw, yal na borom bi def ñu yàgga fekke bés bi, yàgg ko teewee, te lépp luñ ci mënoon, lépp lu ci jàmm mënoon, saayiran wa baatinan, suñu borom dogal nga mën lu ëpp loolu noonu déwén.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.